Nit ñu baax.
Xam naa danañ gën a xuus ci làkk wi ak li nga xam ne moom la mën a def ci njariñ, mais man dama bëgg a dellusiwaat ci baatu jomb gi nga wax, nga xam ne yaakaar naa buñ ko saytoo ba ci biir ni nga ko tekkee nii, est-ce que am na ay nit yuy dox ak boobu baat, maanaam di ko dund ak ñoom? Jàppoon itam yenn saa yaras gi ñu yaras moo ñu yóbbee ñuy dugg ci yenn ruq yoo xam ne moomuñu ko.
Waaw, xam nga wolof def na ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk ca borom. Nit ñi defe ne wolof ànd cuuraay lay wax. Ànd cuuraay ku ci koy tàngal ba mu tàng nga ca toog. Xam nit ñi war nañu xalaat tuuti nag.
Exactement.
Ànd bi ñuy wax mooy placenta, mooy mbuus moomu liir bi nekk ci biiru yaayam. Loolu mooy ànd. Ñu ne ku wàcc sab ànd, ànd boo dem fekk ca borom. Kon loola lay muur ci biir bi, foofa lay tàmbalee. Loola yi woowa Yàlla suturaal na la ba yow boo màggee doo ko gis, doo ko teg bët, ndax booy juddu kenn du xam fu muy nekk.
Kenn fu mu.
Déedéet.
Ñu muri la. Fexe woon ba ca jamono, fexe woon ba nga xam fooy teg sa tànk, xam foo dul teg sa tànk. Tey ñu dugal ñu ci société boo xam ne am na lu bari lu ci baax, waaye dafa am fu dëng foo xam ne dañ koo jëggaat yi indi ko. Mooy société xëccoo. Ba fàttali ko imam, ba ngay gën a nekk tout tànk, nga baal ma ci wax ji, waaye da nga daan wax sunu kër, sunu koñ, sunu équipe, sunu daara, sunu sëriñ. Léegi looy dégg? Sama koñ, sama saak, sama néeg, sama dàll, sama goûter, sama saak, sama siis. Loola lañ dindi. Maanaam loola ñu xam loola ne yow bala ngay tekki da ngay fexe ba keneen jariñu ba noppi. Loolu lañ teel a dindi, dugal la ci société boo xam ne da ngay xëy ñu gàddu la saak, jox la àlliwa. Li ñu xool mooy yaa njëkk a tari, yaa njëkk a mokkal, sama dooma njëkk a mokkal moo njëkk a tari. Li ñu njëkk a xool, sama dooma jël pay. Sa doom bu amee moyenne 20 sur 20, kee rawee ko EPS wala conduite, mer nga xooloo ne moom def na performance, am na ko ko raw. Ñu nekk ci société wu gënal ñëpp, rawal ñëpp, mais pour gënal ñëpp n'importe comment, xam nga dafay métti. Mais gënal ñëpp ci jikko, gënal ñëpp ci jaamu Yàlla, gënal ñëpp ci baax, gënal ñëpp ci yiw, loolu lañ daan wax. Léegi nag ni nga ko waxee, dañoo yar ci wut alal. Nit ki boo ko yaree ci wut alal, dafa am loo xam ne day diis ci moom, ndax loolu day dafa yaakaar ne loola da koy tardeel moom. Maanaam élève bu toog def sa exercice mathématique ba pare, beneen élève bi nga koy jàngal ngir moom mu gën laa man exercice mathématique.
Booba maa ngi perdre temps.
Waaw, moo tax nag li mu wax dëgg la. Dañoo ko téye woon, waaye daf ñoo réer, xamatuñu fu mu ne. Te li may wax rek, mag ñu baax ñi, damay dellu siwaat ci magu mag ma ca Tiwaawoon. Doon wax ne am ko te xamoo ko, ñàkk ko di ko wuti da ko gën. Ñun nag dañ koo am te xamuñu ko. Dañoo am valeur yooyu, jàpp ne ñun waruñoo xool li ne ci biir. Mais nag ñun waajur yi la de, ñun la, ñun ñoo ko ñàkk, ñàkk la ko suñu njaboot.
Waaw, ci loolu noonu, parce que sànq yaa nga wax ñun waajur yi la, question boobu laa bëggoon a ñëw, c'est-à-dire ñan la, maanaam à qui la faute en fait? Lan moo tax tey jii li nga xamante ni doon na am démb wala mu bëri woon démb, léegi gisatuñ ko mu bari tey?
Waaw, am na ci loo xam ne jamono mooy tëddee noonu. Jamono mooy tëddee noonu, mooy dañoo am ñett yoo xam ne daf ñoo gàllankoor. Benn bu ci njëkk bi mooy ñun dañoo jekk ba càgg rek, ñun ñëpp ñu riir ñëw réew taax. Muy man maa ngi ni jógee Kokki, xaw ma oustaz fu mu jógee.
Man moo Fuuta laa.
Ah. Fuuta lu jógee, moo ak sama yaay ay laaw lu jógee ak maamam. Dem Jolof, ñu ñëw toog fi Dakar. Bu ñu retraité am kër Dakar, ñun ñëpp ñu riir Dakar. Dakaaru xat, Louga xat, Thiès xat, Kaolack xat. Ñu ne kër yu yaatu yi amatul njariñ, 30 mètres carrés, 30 sur 30 baaxatul. Bu ñu ko defee ñëpp duñu am kër. Léegi nan def kër gu ndaw, def fa ñaari néeg ak benn saal, def fa waañ. Léegi mu am loo xam ne dañ ko dindi ci digg kër gi, mooy ëtt.
Ëtt bi.
Léegi ñan moo doon njariñu ëtt? Mooy li la sa ndey di wax ci biir néeg bi, da caa am loo xam ne ci ëtt bi la yar bi mottali ko. Ñu waajal la ci ñaari espace avant ngay dem ci penc mi. Dañ lay defaree ci biir néeg bi, defaree la ci ëtt bi, nga soog a dem ci mbedd mi. Léegi da ngay génn ci néeg bi dem ci mbedd.
Dem ci mbedd bi.
Léegi boo génnee ci sama néegu yaay dem ci sunu mbedd mi, sama néegu yaay boobu, nga génn fa dem ci sunu mbedd mi, am na lu des. Maanaam ñi ci nga bokkal kër gi, amu leen fenn fu ngeen di dajee ba jàpp ne yéen a bokk. Bu añ jotee sax bëreetul ñoo xam ne waa kër gépp dañuy toogandoo rek, bokkandoo lekk.
Yow nit ki doo bokk ak moom lekk, yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, yéen a ngi ci biir kër gi, kenn ku ne am nga sa néeg ak sa toilette, am sa télé ci biir. Ñaari doom yi nga xam ne seeni baay bokk ndey ak baay, duñ mas a toog seetaan télé. Ay xole buñ xëccoowut fowukaay, buñ màggee duñ miinante.
Déedéet.
Donc yooyu mooy dëkkin. Benn bi moo la dëkkin bi ni ñu dëkkee, xeetu kër yi ñu dëkk, dañ ñuy tëj ci ay néeg, kenn ku ne yaa ngi sa néeg. Ku ne nag defe nga ne boo toogee sa biir néeg doo wax ak kenn, delloo sa bunt naan j'ai pas le temps, awma jot. Yow yaay nit ku muus ki, ku yeewu ki. Waaw, ki nga xam ne sax day dugg ci néeg yi di nuyoo, dañ naan kii moom dafa dañ kump, lu mu xam rek lay wut.
Dafa soof.
Mu Kon benn bi mooy ni nu dëkkee, kër, xeetu kër yi nu dëkkee maytunu lanu amoon bu njëkk ba.
Waaw.
Nga génn ci néeg bi, ëtt bi nga taseeg ñëpp, nijaay yi, doomu nijaay yi, doomu bàjjan yi, nga taseeg ñëpp, kenn ku ci ne man la nga mën a jël ci moom dara. Sa yaay it wan la ne ak sa papa ne kii am na cër ci yow. Bi ci topp mooy li ma la waxoon sànq. Dañoo nekk ci société joxoñante. Nekkatuñ ci société jàppante, dañoo nekk ci société joxoñante. Kenn ku ne yaa ngi joxoñ sa moroom ca lam am. Boo peinture sa buntu kër ñaari yoon, nga changé peinture bi ñaari yoon, ñu ne daa sàcc.
Maanaam teg bët.
Waaw, mooy teg bët.
D'accord.
Waaw, teg bët. Te def naa ne imaam dana ci ñëw. Yàlla di wax nit muslu ci moom, bët ci la bokk ak làmmiñ. Mag ñu baax ñëpp ci seen werd yëpp def nañ ci ñaan goo xam ne ñaanu na ma Yàlla musal ci bët, ndax Yàlla nag moom nee na moom bët bu aay moom moo ko sàkk moom. Am na bët boo xam ne moom, am na bët boo xam ne moom sa Lagos bii, sa mbasin bii, macha Allah, am na bët boo xam ne bu ko xoolee moom booy ñibbi di ko paase muy lakk. Waaw, léegi nag ñun kenn ku ne jël say bët ne ko kew. Ñun xoolu ñun ñëpp yoon wi ñu war a jaar bi.
Waaw.
Xam nga bu ñu xooloon yoon wi ñu war a jaar danañ gis yoon wi. Ay danoo toog kenn ku ne di xool sa morom ñuy togg saabu. Kenn ba kenn nanguwut a xef, ndax defe nga ne boo xefee mu am information bu la raw ci Facebook bi. Waaw, te bu fekkente ne xool nga imam, yow doo xool imam na muy taree, da ngay xaar fa imam di gagee.
Pour nga taxaw pour gàgg.
Laay laa.
Wala naan xamul dara.
Loolu nga yàkkamti. Taxaw ci ginnaaw imam naan jël, bu jëlee saaru xóot woo xamut, yaa ngi xaar ba xam dana gag wala du gagaat, te yow xamoo ci saar wi dara de.
Cey.
Na hésité rek. Loolu mooy suñu jafe-jafe. Nga yor oto di ko dawal, di verser nit ki, kenn jaar ca suuf ñëw ci moom ne ko oto bii de man boo ma ko joxee waaye 2000 la lay jox, man ma jox la 10,000 bis bu ne. Ngay waxaale, da ngay waxaale, da ngay waxaale, da ngay taxaw ci tali bi di waxaale.
Waxaale taxi, keneen di xaar.
Keneen taxaw di xaar.
Dëgg.
Naan Yàlla bu ko taxi bi jël.
Dëgg dëgg.
Te imaam xam na li ñu wax ci waxaale, ci ko waxaale wu jàmbur. La ca ne foofu lañ ne, maanaam dañoo nekk ci société togg saabu, société joxeñante. Bu nekkee di joxeñante nag, nu baaraam yi mel nii lay mel.
Day taxaw rek.
Tàlleeku rek.
Waaw, jéem a la téye dara ci nii, doo téye dara.
Déedéet.
Te nag dañoo war a, ñun dañoo jàppante woon di jàppalante. Léegi nag ñuy joxeñante, bu ñuy joxeñante lu ci topp jiiñante. Joxeñante, jiiñante, ci lañ ne.
Yaa ngi doon wax sànq rek si kër gi da doon am néeg yi, am ëtt bi, nga soogay dem si penc mi. Léegi nag am na sax lu ñu dab muy téléphone yi, kenn talatul kenn, ku nekk ngi sëgg.
Téléphone portable moom.
Waaw, téléphone yi.
Ñun Non, ñun kenn dañu cee boolewul, ñun ñoo siif dugg ci.
Portable yi.
Ñun dañoo siif dugg ci, ñun duggee ci nu nu neex nag, maanaam ñun siifee code de la route dugg ci, di dawalee nu nu neex, noonu lañ siifee rek dugg ci téléphone portable ñun ñëpp.
Te kenn boolewuñ ci.
Muy ñun téléphone portable ñun ñoo ci boole suñu bopp de. Réseaux sociaux mooy lan? Mooy tubaab yu demoon ba kenn du wax ak kenn, kenn du xam ak kenn, ñu ne nanu fexe ba comme ñii nga dëkkal yow amatoo ak ñoom jàmm, nga wuti xarit yoo xam ne xamoo fu ne. Yow nga judd di laajte di ànd ak ñoom benn ak ñoom ay daak ñoom Moodu, nga leen di gis bis bu ne, am doomu bàjjan, am doomu nijaay, di toog ci ëtt bi, nga xëy suba yor sa téléphone.
di toog ci ëtt bi
Léegi nag loola dakk, maanaam ba téléphone ñëwagul, yow yaa ngi doon am ay doomi bàjjen, ay doomi nijaay, ami daayira di fa dem, am ay association, am ay natt, am yooyu yëpp nga fay dem. Nga xëy suba nag nga yor ko, léegi nga toog ci biir natt bi, ñu ne natt bi nañ koy def dimanche bu ne ngir ñu dimbalante, nga toog ci biir natt bi, yow waxoo ak natt bi de, yow yaa ngi wax ñi nga xamut li xew ci natt bi ba waxtaanoo ak waa natt bi. Mun tegee ndab li sax nga foto ko, maanaam téléphone bi lay njëkk a añ yow.
Waaw waaw.
Boo solee sa mbubb ba noppi, yow téléphone bi mooy sa jëkkër yow.
Moom nga koy won ba ne ko jekk na, mu ne jekk na, nga ne kon maa ngi koy wane Moodu. Yenn saa yi sax nga romb Moodu du ko gis. Yooyu mooy yi nga xam ne moo ñu dab. Téléphone nag moom lu baax la. Ndax loo xam ne da ngay toog ba càgg nga am soxla bu jàmp. Mënoo wër sa mbokk yëpp wax leen ko. Nga dugal benn message ci benn groupe.
Ñëpp jotandoo ko.
Famille bi yëpp jot ko. Imaam jekk ba càgg mu def ci benn ñaanu naafila. Ñëpp jot ko. Ngay jaay jekk ba càgg nga dugal ko ci àdduna bépp jënd. Kon téléphone baax na. Téléphone baax na.
Nañ koy jëfandikoo.
Moo baaxul.
Mooy problème bi.
Est-ce que xam nga paaka bi ne ci waañ wi? Boo ko jëlee dagg ci dogu yàpp, paaka la tudd. Boo wëlbati ko jam ko ci sa ginnaaw, ngànnaay la tudd. Mooy paaka la rek. Loola mooy téléphone. Njollosu boobu moom dan la ko jox ngir nga am ci ay ndéggat audio. Yónnee nit dégg. Waaye dama ne la paaka, jëlal misaalu paaka rek. Paaka kay da ngay dagg mu nekk outil, mu nekk ustensile, tubaab tuddee ko jumtuwaay. Nga dagg yàpp, nit ñi añ. Ngi ñu añ ba pare nga jël paaka bi jam ko sa bopp dee, mu nekk ngànnaay. Bu police ñëwee duñ ne ana outil ba wala ana, déedéet, dañ naan ana arme ba.
Waaw.
Kon téléphone tamit dafay nekk yenn saa yi jumtuwaay, muy outil. Bu la neexee nag nga wëlbatiku mu nekk arme de destruction massive des relations sociales.
Malheureusement.
Ki jël téléphone am def live ne maa ngi leen di yëgal ne tey kat suba kat dana am poussière, na ngeen jënd masque yéen ñëpp. Waaye kooku kay téléphone am na njariñ.
Kooku outil la ci moom.
Waaye ku ko jël taxaw, diw sa nangamtaanu nangamtaan, sa nangamtaanu nangamtaan, sa waajur ba mu juddoo. Waaye loolu lu ci yoonu téléphone?
Dëgg Yàlla.
Téléphone boo ko bu jeex, batterie bi jeex si du loo chargé ba. Yaa koy chargé def ci sa crédit.
Wallaay.
Waaye nag boo ñàkkee fulla, ñàkk fayda ba jël sa xaalis jëndee ko téléphone. Jël sa xaalis fay ci courant, mu dugg ci sa téléphone. Nga jël sa xaalis jëndee puce, mu dugg ci sa téléphone. Nga jël sa xaalis jëndee données, mu dugg ci sa téléphone. Nga mooy ca Yàlla yaa xam.
Nga waroon koo manipuler, mu lay manipuler en retour.
Waaw, téléphone lu téléphone waxuma la manipuler. Wala de baal leen ma ci terme bi, bu ma ko mënoon wax ci loolu danaa ko wax. Téléphone da lay katakay niloo. Katakay nu mooy lu tubaab tudd crétiniser. Da lay fexe ba nga nekk baat ba may bañ a tudd. Moo tax ma jël verbe bi. Yéen xam nga junj doy na borom xel. Maanaam téléphone, xam nga gis nga tuba sa Fuuta dañoo wax ne. Xamu nu ñu koy waxee ci pulaar. Waaye dañuy wax ne fexeel ba yow sa alal bu mu war ci sa kaw di la dañal, yow waral ci sa kaw alal di ko dañal. Maanaam téléphone bi da ngay fexe ba toog ci kawam. Am na exercice bu ma doon def temps yële Gabon, benn formation bu ma fa doon def ak ay manager. Ñuy wax ci yu mel nii, man leen jël leen seen téléphone, ñu jël, ma ne leen wax leen ak téléphone bi. Exercice bi da ngay wax ak sa téléphone, téléphone nga ne ah, ma ne ko maa la jënd, man maa la moom, maa lay chargé, maa def ci yow crédit, maa def ci yow puce, doo ma wax kañ laa lay jël, man maa lay wax kañ laa lay jël, teg naa la fii, fii ak 2 waxtu du ma la jël ndax maa la moom. Maanaam rapport bi oustaz wax da nga koy wëlbatiku. Téléphone bi au lieu mu lay manipuler, yow yaay décider kañ nga koy jël. Waaye loola nag na fekk àggoo ci niveau drogue, dem ci niveau dépendance.
Waaw.
Ba boo toogee benn moment xooloo TikTok, da ngay defe ne tardé nga, dee nga. Boo da ngay yegg ba caag dégg téléphone bi di sonné sax te kenn woowu la. Waaw, kenn woowu la. Bu boobaa nag yow yaa ngi ci kiy jël drogue, jekk ba càgg mu accro, mënatu koo bàyyi. Da ngay def cure, dañ lay faj. Ni ñuy fajee ki am dépendance lañ lay fajee. Kon téléphone outil bu extraordinaire la bu am njariñ. Xale yu baax yi nekk Sénégal te am fulla, ñu ngi koy jëfandikoo ngir am koom ak di def ay recherche. Waaye nag ñi gën a ñàkk jom moom dañoo gën a am fulla Sénégal. Ñu ñàkk jom moom dañoo am fulla ba lu ñuy def dañ koy wane.
Ci ba tey ci wàllu boobu, comme yow bindkat nga, yaa ngi faral di gis yenn ci ay séries yoo xam ne itam li ñuy influencer bari na. Te pratiquement lu ci ëpp ay futilité rek lañ ciy gis. Loolu itam ban jàngat nga ciy indi?
Mooy lan, série yi?